Jërë ngeen jëf. Karim Meïssa Wade mi buuboo ni déebam ki déebaa déebam, dajale woon ay dëba sa mu roñoo ni kalma njangaanam, gàddaay dem Qatar toog fa, baadu gàddaay ga dafay bëgg a jeex. Laaj la bu journal Enquête xëy samp ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi xamal ñu ne ay avocat moom Karim Wade wax nañu ne droit civil am yi ñu ko xañoon ndax daan bu ko justice sub Sénégal daanoon ci coowal bien mal acquis di teranga ju lewul, daan yooyee ginnaaw 5 at àpp ba mat na, Karim Wade jotaat na ci droit am. Pape Sayer Gueye bu Parti démocratique Sénégal di ko wëral ci journal bi bay xam le ne ñoo ngi ci liggéey ngir waajal ak dellu sem. Lii ñuul ci dellu si gi rek, Enquête dina kay nee nañu moo di bu weesoo 5 at yi ñu ko daanoon te mu matal ko, mooy 100 milliards ak 38 yi ñu ko alamaanoon te ba léegi fayeegu ko. Journal Le Témoin nañu ay avocat moom Karim Wade nee nañu seenub client di Karim Wade jotaat na ci ay sañ-sañam di droit mi ñu ko xañoon ngir mu mën a falu baa mu fale ci réew mi. 5 at la ñu ko daanoon, pen ba jeex na keroog 21 ci weeru août 2020. Vox Populi moom it xëy xibaar bi ak kàddu yu mu nangoo ci avocat Karim Wade yi ci xëtamu njëkk, mu di Karim Wade mi ñu daanoon ci coowal bien mal acquis di teranga jilewul ji ñu ko doon toppee, 5 ati kaso ya ñu ko ca daanoon jeex na. Li mu bëgg moom doomi lay Wade ji, Vox nee nañu moo di ñu bindaat ko ci liste électorale yi bu nuppi ab layom di procès ñu càmbaraat ko, ndax dina mën a dellu see noonee ci dëkk bi moom Karim Wade. Vox Populi nañu looloy coow li, ndax coowal 100 milliards ak 38 yi mu war a fay ne alamaan loolee lijjanteegu ko, te bu ko fayul mi ngi ci contrainte par corps ba léegi, maanaam su fayul alamaan ji bés bu ne cëpp ci réew mi kaso la jëm ba keroog mu koy fay. La Tribune bind ne Karim Wade delluwaat na ca xeex ba ngir mën a fale ba falu dara ci réew mi ngir waajal wotey présidentielle yi ñuy séentu ci Sénégal 2024. Iba Barry Camara di professeur ci wàllu droit pénal di ñu wax ci la Sénégal ne ak fi mbir yi toll nii Karim Wade mënut a bokk ci benn élection. Las jàpp ne ay awakam ñoo ko bëgg a dekkalaat moom Karim. Source soi mel ne ko naan ko ñoo ngi bëgg a dekkal ab ragal nag ne Karim Wade atum 2016 ci la gëjoon ci réew mi, gàddaay dem réewum Qatar toog fa, àpp ba ko fa téye woon jeex na, daanaka def na weer, 21 ci weeru ut gi ñu génn ca la jeex. Boobee ba léegi Karim Wade ma nga toog Qatar tal toogee tànkam. Journal bi gis ne ñàkk courage politique moo ko téye ci àll bi, te bu bëggee yóotu dara ci réew mi il faut que dafay am fitu ñibbisi ci réew mi, ñàkkante kook ñi jiite réew mi. L'Observateur di ñu jàngatal ñibbisi Karim Wade gi mu jàpp ne lu ñu nas la, maanaam lu ñu programmé la. Ay awakaam nee nañu li ko tere woon a mën a falu ak di fale di ay droit civique am jotaat na ci. L'Observateur nañu wax ji moo di tey ji bés bu jëloon décision dellusiwaat ci réew mi ngir ne dafay bokk ci wote présidentielle yi ñuy séentu ci réew mi 2024, bu boobaa moom Karim Wade ak ban appareil politique la cay demee. Bu ñu dem nañu taxaw tuuti ci journal L'Observateur. Woppi coronavirus ji ak li mu yàq ci réew mi, journal bi nee nañu jéggi na dayoo. ANSD di Agence nationale statistique ak démographique def nañu gëstu bu wane ne 100 kër yoo jël ci réew mi, 85 ya, maanaam 85% yi seen am-am dafa wàññeeku ci jamonoy coronavirus bi. Libération ne ko yamu ca, ndax ci 100 borom kër yoo jël ci réew mi lu mat 30 ci ñoom de 30% yi ñàkk nañu seenub liggéey. Mesure ak matuwaay yi état bi jëloon ngir jàppale entreprise yi, taxawu liggéeykat yi ci jamonoy coronavirus bi, yéenekaay bi nee nañu mesure yooye ñu bare ngi koy ŋàññ. Les Échos nañu mbas mi ñi mu lottal ci réew mi bari na. Am na fii borom kër yoo xam ne dem nañu ba amuñu lu ñu dundee. Juróom benni kër ci 10 kër yoo jël dund nañu ko. Coronavirus bi tax na nit ñàkk seen liggéey. Coronavirus bi tax nañu bari seen am am wàññeeku. Am na ci sax ñoo xam ne dem nañu ba bu ñu feebare lu ñu fajoo da leen di të ndax coronavirus bi. Ñi gën a dee dëgg ci coronavirus bi, Le Quotidien nee nañu ñoo di ñi yëngu ci wàllu tourisme. 350 milliards secteur tourisme bi ñàkk na ko, te li ko ko xañ mi ngi jugee ci coronavirus bi. Ca Saly lu mat 1137 ñàkk nañu seenub liggéey. Journal L'Info xëy jël xibaar bi yemale ci xët bu njëkk, mu di secteur tourisme bi ak li mu ñàkk ci jamonoy coronavirus bi. 350 milliards ñàkk na ko lépp rek ndax coronavirus bi ak i loraangeem. Ñi loru woon ci waame gi di sinistré yi, Soleil national mi ngi ñuy wax ne koppar yi ñu leen den séddale doon leen ko yónnee ngir ñu dimbandiko ko, ñu bari ci ñoom jot nañu ci 200 millions ak 41 yu teg 400 millions jot nañu ko séddale junniy njaboot ak 469. Te tey jii ci àllarba ji dinañu tànn lu mat 600 njaboot ak 75 séddale leen 112 millions yu teg 20 junni.